Yàlla suturaal ñu, dimbali ñu ba ñaari coalition yooyu ñu ñoo leen raw, ñoo jël troisième ci liste yi. Waaye troisième boobu dafay mel ni premier, ndax ñun dañu dem ak suñu bopp, ñun kese, wane suñu candidat muy doomu gox gi. Population Wakhinane Nimzatt yëpp, fépp fu mu dem, feddali kóllëreem ak moom, ne dañ ko moom la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar. Ba près de 2500, maanaam 4269 électeurs citoyens de Wakhinane Nimzatt jox ko confiance am. Donc tey ñun jàpp nañ ne monsieur Mamadou Yaya Ba est la force principale, la force politique principale bu Wakhinane Nimzatt. Moom mooy kilifa politique fii ci Wakhinane Nimzatt tey, ndax moom kese moo demee dooleem, natt boppam, woon boppam askan bi, présenté boppam programme. Mu nekk nag programme bu ci ayib, programme boo xam ne fàttewul ndaw yi, fàttewul jigéen ñi, fàttewul mag ñi, fàttewul élèves yi, fàttewul étudiants yi, fàttewul acteurs culturels yi, fàttewul sportifs yi. Loolu moom moo tax waa Wakhinane Nimzatt am confiance yi moom, jiital ko commune bi. Jiital ko commune bi, sama ko waxee nag mooy tey moom kese en tant que candidat personne sans coalition, moom la population Wakhinane Nimzatt yi jox confiance. Mu nekk lu am solo nag, ñuy talal laat suñu loxo nag askan bi, di leen wax ni lii élection la woon, passé na, waaye ñun ak ñoom ci développement wu Wakhinane Nimzatt ba foo ko mën a yem, parce que ñun lu ñu tax a jóg du mairie moo ñu tax a jóg. Lu ñu tax a jóg mooy askan bi moo ñu tax a jóg, soppi dundin askan bi moo ñu taxoon jóg. Te loolu dañ ciy nekk tey, dañ ciy nekk suba, dañ ciy nekk gannaaw suba. Di félicité nag candidat wu Benno bi nga xam ne moom moo gagné élection yi. Di tamit ñaanal Yàlla monsieur Aliou Sall, di ko ne gàcce ngaalaama li mu def fii ci Guédiawaye. Waaye tamit di félicité Ahmed Aïdara, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yow yéen bi oyof lool.